Comprendre ci Sénégal yëpp, Yérim Seck journaliste d'investigation la. Il faut faire très attention te musul wax Sénégal politiquement lu ñu gisul. Yérim mën nga ko sikkee lu ne, mais xam-xam politique Yérim da lay wax boo wax la li ñëw. Loolu dañu waxante dëgg te Yàlla rek tax, nañu waxante dëgg rek. Sikkeel Yérim lu nekk te loolu vie privée nit la, su ma yoon nekku si. Mais dama Yérim Seck saa buy wax da lay wax boo wax la loo xam day ñëw. Yérim waxoon na fi carrément ne politiquement expliqué Ousmane Sonko su gagné élection yi, maanaam su fekkee nit Ousmane Sonko moo nekk président Sénégal, problème yi ndara am, crise bi na am Sénégal. Loolu Yérim waxoon na ko. Yérim wax na su parlement bi amee majorité ak Pastef ci Diomaye lay gën a metti. Loolu nit ñi gisuñ ko. C'est-à-dire Yérim Seck te loolu mooy tuuti li mu gën a wax de. Maanaam léegi man est-ce que damay xool li Yérim di wax ma di ko gis, wala ma topp keneen koo xam ne li wax gisuma ko, wala koo xam dafa ma wax te gisuma deful li ma wax, te Yérim li mu wax maa ngi koy gis. Nga ne ma noo Yérim parce que dafa demoon benn gel fee dafa dee, léegi suy wax dëgg sax dama ko xool. Man bu mu bëgg Sénégalais yi nañ bàyyi ci débat de bas étage yooyu ñu nekk, nañ xool intérêt Sénégal ak li jëriñ Sénégal. Comprendre nga baax aji daf ma lay waxee.
Waaw.
Mais moo tax wala léegi nag Khalifa Sall li mu wax ci Yérim Seck, li fekkee Yérim Seck da ko démentir, da ko kii, dafa ne Yérim Seck da ko def nu mu tudd, da ko diffamé, na ko porter plainte.
Waaw, da ko Contre vérité.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Mais dootoo xam ban Karim Gueye sax ngay gëm quoi. Karim Gueye, yow yaa dem bay wax ni Cheikh Yérim Seck lu mu mas a wax ci politique dara du ko dindi. Mais Karim, yaa mën a wax lu dul dëgg. Karim, yaa mën a wax lu dul dëgg. Et puis nga ni Cheikh Yérim Seck noonu na woon nitu Ousmane Sonko su gagné élection yi, crise dina am ci réew mi. Nitu Ousmane Sonko gagné na élection yi, ban crise politique moo am ci réew mi? Ban crise politique? Nga dellu wax ni Yérim Seck waxoon na ni Assemblée nationale bu fa waa Pastef amee majorité, Diomaye ci gën a sonn. Diomaye nan la sonne ci assemblée bi? Nan dafa joxeegun loi ñu bañ ko ni ko doon ko voté, wala dafa santaane dara ci député Pastef yi ñu bañ koo def? Ban problème ak ban coono la Diomaye am ci législature bi? Lan yow yaa Yérim a yem, amatu leen benn crédibilité, moo tax nga koy jéem a sang. Waaye Yérim kenn mënu koo sang ci réew mi. Nga ni Yérim lu mu la mas a wax ci politique teg nga ci sa bët, waxoo dëgg. Yérim fii la taxawoon ci Maïmouna Ndour Faye ni benn Pastef ku fa bokk mënoo bokk ci élection yi, Pastef du am candidat. Loolu Karim dégg nga ko barki démb la, matagul 2 ans, mu ni Pastef duñ bokk ci candidat yi, duñ bokk ci élection yi, mënuñoo am candidat. Ba ci digg yàgg mu ni Pastef mënuñoo gagné, mënuñoo am 30%. Mu ni Pastef mënuñoo am 30%. Li mu wax fii mu dañ, kenn mënu koo takk, kenn mënu ko ra kenn ku fi toogan tey di rappelé waat wax Yérim Seck ci li nga xam ne wax na ko fi mu dañ ci politique, fi la ñuy fanaan. Su la ko doon rappelé, fi la ñuy fanaan. Yow nga taxaw bëgg a tagg Yérim Seck, sang ko ba mu set, bëgg koo def nit koo xam ne nit ñi xamuñu Yérim quoi, wala yow yaa nu gën a xam Yérim. Yérim lan la fi wax luy dëgg ba nga naan man lim ma sa wax lépp dëgg la, du ma gis kuy wax dëgg may topp keneen. Li nga wax fii du dëgg. Yi nitu Ousmane Sonko moo gagné élection yi, mais Sénégal amul benn crise politique, amu fi. Moom ngeen bëgg waaye amu fi. Législature bii président Diomaye amu fa benn problème, loi bu mu bëgg day jàll. Kon Yérim moo waxan loolu, mais waxul dëgg, loolu amul. Waxoon na ni Pastef duñu am candidat, am nañ candidat. Waxoon na ni élection yi même Pastef mënuñoo am 30%, Pastef ñëw am 54%. Kon Yérim lu mu wax du dëgg, lu mu wax ci politique du dëgg. Mën nañ koo toppi fii ba suba, lépp lu mu wax ci politique dara du ci dëgg. Kon boo taxawee fii bëgg a sang Yérim, def ko Yérim mu bees wala Yérim moo xam ne lu mu wax dëgg la, yaag Yérim a yem, amatu leen benn crédibilité. Yow nag moom ñëpp la tane yow, ndax yow heure boo waxee ni dan maa naxoon, yow bu ñu waxee ci yow yàq nga fi Tunkara lu kenn mësta dégg, Mamadou Sy Tunkara génn ni dan maa naxoon, yàq fi Madiambal Diagne lu ne génn ni dan maa naxoon, yàq fi Yérim Seck lu ne génn ni dan maa naxoon. Dem nga ba ni Macky Sall na ma baal àq. Boo nee Macky Sall na ma baal àq, day mel ni kon Imam Alioune Badara Ndao li ko Macky Sall doon jiiñ dëgg la. Yow doo nitu dara.
Que Diomaye si ñëwul du nangu.
Ils ne s'entendent pas sur les
Parce que finance, défense, intérieur, justice, Affaires étrangères, Diomaye daf ko bëgg a téye parce que loolu mooy nguur gi.
intérieur, justice, affaires étrangères.
Sonko xam ne lii bu ko bàyyi Diomaye mooy téyetul dara. Ba pare nag Diomaye xañ ko lépp, génne ko conseil de sécurité lépp.
Gars yi, lii mooy waxi Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck nag la Cheikh Bara Ndiaye waxoon, saa yu costume costume bu bees, sos sos yu bees, waaye man fen fen yu bees laa koy wax. Ndax benn dafa wax ne défense, justice ak banaan ak intérieur lépp Diomaye da ko nangu teg ko ci loxoom. Est-ce que li mu waxoon ak lii ngeen gis benn la? Saa yu waxee rek moom dina weddi boppam, ba histoire weddil ko boppam. Moo tax ngeen xam ne Cheikh Yérim Seck grand menteur la, fenkat bu mag la mooy Cheikh Yérim Seck. Lépp lu mu wax suba ba ngoon dara du ci doon dëgg. Ba nga dalee tegi clan yàgg na, ba nga dalee tegi pexe yàgg na, ba nga dalee jàbbuli sa yàgg na, waaye saa yoo waxee sa waxi bopp mooy weddiwaat say wax. Ba histoire dox ba dul loolu la, fen loola. Yow Cheikh Yérim Seck mooy lii nga fen ni. Mais intérieur instant yi pro Sonko ko yor, pro Sonko moo yor intérieur, am nangu nga lool léegi. Justice pro Sonko ko yor, nangu nga lool léegi. Fen baaxut, jabuli sa baaxut, yow pexe nga amatut ci àddina.
Am réew nag bu fekkee da ngaa dem ba ñemeetoo faa dugg, dootoo fa wax lu baax. Te li la tee génn ci réew mi du loo def kenn, sa feni bopp doo nga la génn réew mi, sa feni bopp moo la génn réew mi. Yow Cheikh Yérim Seck, da ngaa war a moytu bu baax nag te xam ne sa histoire rafetut, sa der setut ci réew mi, sa derub doom setut ci réew mi. Am réew nag bu fekkee yaa fa gën a tilim, gën faa salte, dàq faa fen, da ngaa war di mujj a wax di njëkk a noppi. Loolu moo la sonal. Sa ñii ngay def nii, gis ngeen bi ngeen perte combat bi mooy bi ngeen fexee ba donga daara yi xam li xew. Booba ngeen perte combat bi, bi ngeen fexee ba donga daara yi xam li xew ci réew mi, xam li doxal réew mi ak li arrière réew mi ak yéen technocrates yi ak ñi ngeen naan ay personnalité ak ñi ngeen naan ay nu mu ko ci waxee sax man ay intellectuel, bi leen donga daara yi couvrir ba xam ne yéen du ngeen dara, ñu nangu gem bi ci seen loxo, booba ngeen perte dix perte les teg. Kon Cheikh Yérim Seck, man bi nga génnee wax xam naa ne dara du ci dëgg. Dama doon xaar ba histoire weddi la ma génnaat leeral sénégalais yi na leen histoire weddi na Cheikh Yérim Seck wala moom weddi na boppam. Kon nag da ngaa war a moytu bu baax. Sénégalais yi nga doon wax ñu lay déglu du yii, du Sénégal 2025 yii, déedéet. Boo amoon xam-xam ndëgg sërëx gi Macky Sall dugg du ci dugg, ndax luñ la defalut ci àddina pour nga génne leen ci ndëgg sërëx gi amul. Luñ la joxul ngir nga jaboli sa président Ousmane Sonko ba do egsi fii amul. Da ngaa war a noppalu nag, wax dëgg Yàlla, ah da ngaa war a noppalu. Am nga possibilité wax, am nga moyen wax, waaye jomi wax dëgg la la Yàlla dénkut. Kon nag wax dëgg Yàlla te nga noppalu. Donc nga daara yi bi nga xamee li xew ngeen am problème, da ngeen am problème sérieux, ndax yéen ñimeetu leen toog sax ci plateau di waxi tubaab. Loolu la dong daara yi njëkk di ci pénc mi. Da ngeen di wax olof yu leer nañ, ndax foofu lañ leen xëcc ba sénégalais yi xam li ngeen di wax. Bu ngeen waxee pare ñu génn wax leeral sénégalais yi ci olof yu leer nañ, lii ngeen di wax da ngeen di fen. Buñ xëyee histoire jox dëgg donga daara yi.
Saliou, ak spoliation foncière dans le village de Kouthiaw.
Kouthiaw.
Mu nekk ca département Tambacounda.
Arrondissement de Makacoulibantang, commune bu Niani Tukulër.
Ñu ne Serigne Saliou, 1000 hectares répartis entre Cheikh Yérim Seck, Khadim Ba, Global Business et autres politiciens apéristes. Serigne Saliou. Waaw, Global Business 500 hectares.
Waaw.
Cheikh Yérim Seck
Global boobu 1000 lañ ko joxoon. Xam nga dañ ko joxoon 1000, léegi ñoom ñu def benn délibération, benn conseil municipal ne dañ koy désaffecté parce que 1000 yi gis nañ ne defu ci dara. Léegi ñu joxaat ko 500 yi, léegi yeneen 500 yi ñu séddale ko Cheikh Khadim Diagne Sy ba Amadou Sy, waaw.
Amadou Sy. Maodo Sow Serigne Saliou, mbir mi mi ngi xewee ca maanaam village boobu ngay wax Kouthiaw, ak ni nga ko leeralee léegi.
ak Ababacar Mbaye. Gis nga Gis nga chef de village boobu.
département Tambacounda.
Xam na sax boo gisee.
Ñun Cheikh Yérim Seck moo ñu ci jaaxal, à notre grande surprise, naka te moom it donc am na 100 hectares ca gox.
Ay da nga ne Cheikh lii rek la am, mais Cheikh du lii rek la am.
Cheikh Yérim men.
Ah ma xaaral, quand les choses vont sortir.
Ndax dafa am leneen.
Mais du lii rek te du lii.
Kon ma bàyyi la nga leeral lii d'abord, ñu ñëw ci suuf.
Dama ne.
Waaw, lan moo xew fii?
Xam nga Kouthiaw.
Waaw.
Ñoom xam nga village ni muy fonctionner, da ngay ñëw ñu ne le droit coutumier, te loolu c'est en prendre en
Man instant damaa jaaxle man. Cheikh Yérim Seck, yow koy lii moo tax kay nga génn yow ak Maïmouna Ndour Faye, nga xam ne say dossier dina génn. Moo waral Cheikh Yérim Seck nga génn di duul duul yi rëy yii, naan ay drone ak ñi rey xale yi, ay drone ak ay lii ay laa. Ndeke yow dangaa am ay hectare. Waaye gouvernement Sénégal bi yéex naa ñëw de. Ñun ndeke ñun ay bandi, ay saay-saay lañ nekkal ñun sénégalais yi. Yow kay Cheikh Yérim Seck yaa ngi door a wax lu tax yow ngay attaqué Ousmane Sonko rek. Cheikh Yérim Seck dafa am ay hectares ak waa ak ñi ànd ak Macky Sall, ñoom dañoo am ay hectares, seen dossier daa génn. Loolu war a Cheikh Yérim Seck dem woo Maïmouna Ndour Faye ca France, xaw ma ban dëkk la, ñu def seen waxtaan. Ndekk ne yoo Cheikh Yérim Seck am na lu muy nëbb. Cheikh Yérim ki yow la ay Cheikh Yérim Seck, la ilaha illallah. Yow kañ ngay soppeeku? Dee rek kay tax nga soppeeku.
Salaamaaleykum. Dama ne yii tey presse yëpp yëngu na. Yéen daal tey Ousmane Sonko ngeen xëyee comme d'habitude, naan Ousmane Sonko prend le pouvoir, Ousmane Sonko augmente see xawma lan, Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko nee. Ah, waaye da ngeen a fàtte Ousmane Sonko lañ voteloo. Ah déet, nu xamante dëgg rek, jarul jaxase. Xam nañ ne kontaanoo leen ndax ñaari doomu pennanaar yi ni ngi leen gisee neexu leen, foog ngeen xëy taxaw a def seen yëfi seytaane. Ak xam nga mbetteel tam boo ko amee Waaw, daawoo leen am information yi à temps, léegi moom lépp lañ verrouillé. Loolu yëpp da siy joué, mais muñ leen rek. Bu soobee Yàlla, Ousmane Sonko, Yàlla moo yëkkati pouvoir jox ko. Li muy def noonu la, li muy waaj a def noonu la, li muy bëgg a def sax noonu la. Noppalu leen, dina jël pouvoir kay, day dogal ba mu neex. Ndax bu ngeen di critiquer, moom ngeen di critiquer. Bu dara doxul, Ousmane Sonko ngeen di wax. Kon lu ngeen bëgg, bàyyi leen mu doxal. Day doxal ba mu neex, doomu ndeyam jox ko mu doxal ba mu neex, kenn mënu ci dara. Noppalu leen te nangu li Yàlla dogal. Da ngeen di sonn rekk. Kii Yàlla moo ko may, te saa yu ko soobee rekk lu koy dindi ci moom. Nangul leen ko nag, nangul leen ko de. Tant que yéen a ngi mer rek, ça veut dire que ne réew mi mi ngi tegu ci yoon bu baax bi. Yéen saa yoo leen meree rek, réew mi mi ngi tegu ci yoon bu baax bi.
Ziar sama gars yi, damay dégg tubaab bi di wax ni après la pluie c'est le beau temps. Yéen patriotes yi nga xam ne nag di ngeen a jàpp di sosal Jomaay guddeeg bëccëg naa daa fàtte martyr yi. Photo bii wane ne kat Jomaay sa biir bureau martyr yi dañ faa nekk, te martyr yi ñu ngay dund ak moom guddi ak bëccëg. Kon président Jomaay musta fàtte martyr yi. Beneen bi mooy lay métomanes yi nga xam ne ñoom jàpp na ne palay dañ fay ndekkee, di fa añee, di fa reere. Ndekete réew mi amul kenn ku xam lenn si ñaar ñi. Ñaar ñii la président Sonko waxoon ni sama diggante ak Jomaay génn leen si. Man boobu laa si pare, du ma si bind, du ma si wax. Te lu waaye wax tooñ Jomaay nag yaa ko tooñ, ndax Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Sonko lu mu mën a kaas kaas kaas, xamal nañu kat génn leen sama diggante ak Jomaay. Yéen patriote nag xanaa war ngeen a rus. Gàcce moom du leen rey, ndax chaque jour si gàcce ngeen def tuumaal Jomaay guddeeg bëccëg. Jomaay ngi sa bureau,